Histoire extraordinaire di am deux fois ci semaine bi, tous les lundis et tous les jeudis. Bienvenue mesdames, mademoiselles et messieurs. Salaamaaleykum mbokk yi, ñuy amaan mbégte, contentement di leen dalal bu baax a baax ci seen émission bi di yoo ci turu Histoire extraordinaire. Bii la émission day dox waaye itam di wax ak a jëf ci mbuli seen histoire yu doy waar. Laataa ñuy tàmbali, ñu laaj leen ana kan mooy actuel roi des arènes. Tapez 1 pour Bombardier, tapez 2 pour Modou Lo, tapez 3 pour Yékini. Donc kon ñoo ko déggandoo: 1 pour Bombardier, 2 pour Modou Lo, tapez 3 pour Yékini. Mbokk yi, waa ji mi ngi wuyoo ci turu Ablaye. Ablaye mi ngi am lu toll ci 35 ans. Ablaye ci boppam, jamono ji muy nekk étudiant, mi ngi tase woon ak benn xale bu jigéen buy wuyoo ci turu Fatou. Ñi ngi xamante sax foofee nga xam ne mooy ca université. Fatou ak Ablaye seen xamante daal di neex lool. Naaw bi ñuy dund mbëggeel ñoom ñaar, di dund mbëggeel ñoom ñaar, mbëggeel gu neex gu jéggi dayoo. Seen mbëggeel neex neex lool ba dàqi lem, comme ni ñu koy faral di waxee. Fatou ak Ablaye dund 3 ans, mujj nag sëy dox seen diggante. Ablaye di liggéey ci benn société, waaye soxnaam Seydi Fatou moom infirmière. Fatou ak Ablaye nag seen mbëggeel gi daal di neex lool ba jéggi dayoo, ñuy sëy sëy bu neex. Foo gisee Fatou gis Ablaye, foo gisee Ablaye gis Fatou, ñoom ñaar mënatuñoo tàqalikoo benn yoon. Mujj gi nag ñoom ñaar ñuy dox di dox ba jëmi jamono. Li yàgg nekk seen mébét mooy am seen këru bopp ñoom ñaar, ndax sonn nañ ci luyaas. Ci naka noonu ñuy dajale di denc, di dajale, di dajale, di dajale ba jëmi jamono ñu daal di am loo xamante ni kat mën nañ koo jëndee kër. Fatou ak Ablaye daal di jënd kër dem. Ñoom ginnaaw am gi ñu am seen kër di dund lu neex, Yàlla suñu Borom bi subhaanahu wa taala mi dara tëwul, ñu teg ca ay weer, ay weer, mën naa ni sax 9 mois. Waaw, Fatou daal di am ay seex, góor ak jigéen. Seen diggante gën a neex ndax bànneex ba nga xamante ni moom lañ bëggoon ci néegu sëy muy am doom, am nañ ko, am nañ sax ñaar. Bu guddi jotee, kii tee kenn, kii tee ki ci des. Oh, lii dara dàq ko waaye loolu yëpp Yàlla suñu Borom bi subhaanahu wa taala mi dara tewul jox leen ko. Ah, dund bu neex diggante Fatou ak Ablaye. Ci naka noonu Ablaye di góorgóorlu di liggéey, Fatou di góorgóorlu di liggéey, seen kër di neex, am am bi yokku, compte bancaire yi yokku. Am bis Ablaye ci jëmmi boppam liggéey woon ba wàcc. Bi muy wàcc nag ci naaj bu tàng jër, bi mu doxee ba ci yàgg daal di daan. Ablaye bi mu daanoo crise, kenn xamul lan moo dal Ablaye. Ña nga xamante ni sax romb nañ ko dañoo jàpp ni xëy na ci naaj bu tàng bi Ablaye di dox moom moo ko waral. Ñi ci des nag jàpp ni xëy na coono dox bi rek la. Ci naka noonu ñu daal di jël Ablaye daal di ko yóbbu hôpital. Ginnaaw bi ñu yóbboo Ablaye hôpital, ci jooj jamono Fatou mi ngi ci hôpital bi di amal liggéeyam ni mu waxee. Ñu daal di woo Fatou téléphone ni ko: "Ah, sa jëkkër ji kat dafa daanu ba nu indi ko ci li nga xam ne mooy ci hôpital." Ci naka noonu Fatou daal di jaaxle, bopp bi daal di tëju, mu commencé jooy jooy yu metti yi, ndax ak mbëggeelam ci ki nga xam ne mooy Ablaye jéggi na dayoo. Bëgg na ko mbëggeel goo xamante ni xëy na sax nit mësul bëggee noonu nit. Ci naka noonu Fatou daal di waaxu daw wutali ci hôpital ba, daal di laajte: "Ana ban Sàll sama borom kër bii di Ablaye nekk?" Ñu daal di ko koy joxoñ, mu waaxi dugg. Ba mu yeggi dugg ci li nga xam ne mooy ci salle bi, fekk Ablaye tëdd ci lal bi. Fatou dem songu ko, laxasu ko, di jooy, di jooy jooy yu metti lool. Ci ginnaaw bi rek médecin bi daal di ñëw ngir xamal Ablaye li nga xam ni moom moo ko dal. Daal di koy wax Fatou, xamal ko ni ko nag sa jëkkër ji na nga xam ni li nga xam ni moom moo ko dal du lenn lu dul cancer. Oh, cancer, cancer u lan? Muy xol. Ay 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 ay, xol ba cancer. Loolu nag doon lu metti loolu, lu doy waar. Ablaye xaalis bu takkoo takku war koo faj. Fatou nag li tax mu jaaxle mooy délai bi nga xamante ni dañ koo jox borom këram ni ko na nga xam ni fi mu toll ni tembe ay weer rek moo la dese ci ak dundu. Oh, kon nag lii solution bi mooy ñu changer ki nga xamante ni moom mooy Ablaye xol. Ablaye bi soxnaam ñëwee di ko xamal ni ko kat dañoo war a jaay kër gi, Ablaye ci boppam daal di bañ ni ko déedéet, duñu jaay kër gi, ndax kat Ablaye wuuru ko, ndax buñ defee li nga xam ni mooy opération bi dina ci génn wala du ci génn. Te su boobaa bu fekkente ni def nañ opération bi génnu ci, këram ci boppam da koy ñàkk, te su boobaa, oh, njabootam duñu amati fu nga xam ni foofu la ñuy dëkk. Ci ginnaaw bi ñu demee ci banque ba xool li nga xam ni moo leen fa desee, la fa des nag bariwul lool lool lool, ndax kat seen kër gi ñu jënd, waaye itam occupation bi nga xamante ni ñu ngi koy occupé seen ñaari jumeaux yi tax na ba seen xaalis bareetul. Te kat li nga xam ni moo war a def lii toll na ci 20 millions, te ñoom 1 million dong lañ fa fekk. Ay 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 ay, ci ginnaaw bi ñu toogee toog, xamuñu naka la ñuy def, xamuñu fan la ñuy jëlee xaalis, donte Fatou dugg na fu ne ngir am waaye amul. Mu del si war ci borom këram ak i jooy jooy yu metti lool. Borom këram kenn rek nekk ci xelam muy patron bi nga xamante ni moom lay liggéeyal.
Ni ko kat soo demee nga ni diw mu lebal la une somme de nangam, su la lebalee xaalis bi ngir ñu mën a compléter li nga xamante ni moom mooy opération bi, buñ ci génnee jàmm ak salaam ma daal di koy fay. Fatou daal di dem waaxu wuti ca la nga xam ni mooy ca patron ba ngir am somme boobu. Ñu toog daanaka une heure de temps, 2 heures de temps, jàpp 3 heures de temps. Oh, Fatou daal di dugg si waat ci li nga xam ne mooy ci hôpital bi ak sec. Waaw, sec boo xamante ni mboole seen la nga xamante ni moom mooy somme bi ñu soxla woon ngir opération bi di 20 millions yi ma nga ca. Ah, Ablaye daal di waaru, yéemu, jaaxle lool, ndax Ablaye ci jëmmi boppam xam na patron, kon li tax mu lebal ko xaalis bi yéemal na ko trop. Waaye nag ci ndimbalu Yàlla ak mbaaxam ñu def opération ba, Ablaye ci jëmmi boppam daal di ciy génn, amaat wér gi yaramam. Ñu teg ci 2 semaine, Ablaye daal di génn delluwaat ci këram. Opération bi jaar na yoon lool, waaye tiiwul Ablaye ci jëmmi boppam day dem léegoo lekk ci fi nga xamante ni mooy ca kër docteur ngir def li nga xam ni mooy ay traitement ci ni mu waree. Am bis Ablaye dem ca la nga xam ni mooy ci hôpital ba, tee la ñibbisi. Waaye bi mu ñëwee nag ci kër gi, fekk fa benn yoon soxnaam, waaye itam téléphone soxnaam ma nga desoon foofee nga xamante ni mooy ca kër ga. Ablaye daal di toog fi mu toog ci canapé bi, téléphone soxna si daal di fiy tege. Téléphone bi sonné, téléphone Fatou di sonné, di sonné, di sonné lool. Mbir mi nekk dem ba ëppi loxo, jéggi dayoo. Ablaye ni ah, xaaral ma wuyu rek, xëy na kii def koo soxla urgent. Waaye Ablaye bi mu xoolee téléphone bi gis muy numéro ki nga xamante ni moom mooy patron, Ablaye daal di jël ni ko dafa génn. Ablaye ci jëmmi boppam, ginnaaw bi soxnaam si di Fatou daal di ñibbisi, mu daal ni ko: Fatou kat, sànq bi nga génnee, ki nga xam ne doon na woote mooy sama patron. Xam naa ni moom dafa bëgg xaalis lool, te leer na ma ni xaalis bi nga xam ne moom la ma lebaloon, boo demee moom la lay woo di ma laaj. Su fekkee demoon na noonu rek, waaye su ma xëyee fajar teel dinaa fa dem wax ko ngir mu mayaat ñu tuuti rek, ñu daal di lijjanti li nga xam ne moo di ab xaalisam, man ko koo jébbal. Fatou daal di sukk ci wetu Ablaye ni ko: Déedéet, bul dem. Ablaye ni ko: Lan la? Mu ni ko: Bul dem, ba mu jaral ko ay jooy. Oh, affaire bi yéem, jaaxal bu baax a baax ki nga xam ne moo di Ablaye. Ana lan moo tax soxnaam sii di jooy ci gis gi mu war a dem rek gis ko patron ma ngir ñaanaat ko tuuti délai? Oh, soxna si ni tekk, Ablaye ni tekk, soxna si ni tekk, Ablaye ni tekk. Ñoom ñaar kenn waxaatul daanaka une heure de temps wala 2 heures de temps. Ablaye nag daan ni ko: Dama bëgg nga wax ma li xew, ndax kat buy bu tojul du am njëriñ, te sama diggante yow neex na neex goo xamante ni mën naa ni mboole seen couple bu nekk ci àdduna ak li ko wéex, ñun rek la ñuy wéex ngir dundee ni nga xamante ni ñu ngi koy dundee ci bànneex. Fatou di ko yëgal ak di ko xamal ni ko jamono ji nga nekkee ci hôpital bi soxla xaalis boobu yi, damaa daal di dem ci li nga xam ni mooy sa patron ngir mu lebal ma. Ginnaaw ba nga ma fa yónnee, jamono ji nga xamante ni da ngaa nekk ci hôpital bi ba nga ne ma naa dem ci sa patron ngir mu lebal ma, ba ma àggee ba ma ko waxee li nga xam ni moo di opération bi, la ma wax mooy pour ma defal la ko faaw nga tëdd ak man. Oh, Fatou di xamal Ablaye mii di boroom këram ni ko sa patron bi keroog bi ma waxee loolu dama bañ bañ carrément, ni ko loolu moom dee moo ma ko gënal, daal di delluwaat sama kër toog. Fatou bi mu delluwaatee ci këram toog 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 ba mu yàgg, jékki-jékki téléphone am daal di sonné, muy hôpital bi nga xamante ni foofee la ñu entré jëkkëram ji di Ablaye. Ñu koy fësal ak di ko xamal ni ko sa jëkkër ji feebar bi gën naa yokku, sa jëkkër ji dafa daanuwaat crise, kii daal faaw ñu opéré ko ngir mu tàggoo ko jàngoro ji, bu dul loolu ay heure ci kanam dina ñàkk bakkanam. Ci naka noonu patron bi daal di koy jox xaalis bi, ñu daal di ci opéré ki nga xamante ni moom mooy Ablaye. Waaye li ci doy waar ba tey, soxna si di nettali Ablaye mii di borom këram naan ko na nga xam ni boobaak léegi ni nag weer wu dee ma séq ak sa patron. Li waral loolu mooy daf ni ma xaalis bi pour ma lebal la ko da ngay ñëw séq ak man. Ginnaaw bi nga séq ak man pour nga koy fay, xam naa ni du ngeen ko mën a fay comme ni ma ko bëggee, waaye weer wu dee rek nga ñëw ñu séq dara ñu wàññi, weer wu deewaat nga ñëwaat ñu séqaat dara ñu wàññi, ba keroog koppar yi di jeex. Loolu yi nag moom moo tax sa patron bii di ma woo suba ngoon guddeeg bëccëg, saa su weer wu deewee sama téléphone bi di sonné lool, ma lay tàggu ngir génn. Ndekete yoo Ablaye ci sa patron bi laay doon dem. Ablaye nag ci jëmmi boppam di jooy, di jooy, di jooy, jooy yu méttee méttee méttee, ndax kat moom daanaka sax dem na ba naan Fatou ma deewoon de moo gën ma lay dund loolu métti lii. Ablaye nag ginnaaw bi mu yëgee ji nga xamante ni moom la soxna si def ak patron am boobu ak néegi nii daanaka mat na 6 mois, waaye Ablaye du wax soxna si wax. Diggante mag soxnaam si di Fatou ni mu neexee woon ba mel ni lem, loolee yëpp deñ na. Fi mu toll ni tembe ñoom ñaar duñu waxtaan comme ni ñu doon waxtaanee, dootuñu kaf comme ni ñu doon café ni ñu doon mel ñoom ñaar ak seen seex yi. Dem na sax ba daanaka Ablaye amatul accès ci ay seexam ndax complexe.
Waaye itam soxnaam si complexe lool, ba ñoom ñaar toog nañ daanaka lu mat 6 mois sequñu dara ci seen kawlal ndax naqar bi ñuy dund. Seen couple bi nag daal di ñàkk bu baax a baax a baax complicité bi nga xamante ni moom moo nekkoon seen am. Ablaye sax des fois li nga xam ni mooy nekk ci xelam mooy mu divorcé ak soxnaam si, ndax kat sëy bu nu koy wax bànneex moo tax, te bakken bu góor bu ne ak bu jigéen sax kay bànneex la bëgg. Waaye Ablaye heure bu xalaatee li nga xamante ni moom mooy sacrifice yi nga xam ne moom la soxnaam si def ba Ablaye mën a amaat wéram, kàttanam, ba dellusiwaat ci njabootam, oh xelam divorce dootu ci nekk. Ablaye nag fi mu toll nii jaaxle lool, waaye itam ki nga xamante ni moo di Fatou moom itam jaaxle lool, ndax Fatou affaire bi def na ko problème ba daanaka liggéey sax mënatu ko. Ablaye itam mënatul dem benn yoon ci entreprise bi nga xam ne patron moo ko moom ndax jëf ju ñaaw ju rëy ji. Oh, seen diggante nag commencé am problème, problème yu méttee méttee méttee, ba tax na nag mbokki ami internaute ci Info, Ablaye ci jëmmi boppam di leen laaj ndax day continuer ci relation bi nga xamante ni moom ak soxnaam dégganteetun, amatul li nga xam ne mooy bànneex seen diggante, dootuñu wax, kii day jaar gauche, kii di jaar droite, bu mu tëddee sax ci lal kii day féete gauche, kii féete droite. Ndax Ablaye day continuer ci sëy boobu wala ndax day demander divorce? Lu ci am ba des daal, à vos claviers, ñu jàppale ki nga xam ne mooy Ablaye ak Fatou. Histoire extraordinaire ba am ñu joxe suñu xel ak suñu xalaat ci commentaire yi. Kon mbokk yi, lii mooy li nga xamante ni moom lañ leen indiloon ci histoire extraordinaire. Laataa ñu leen di tàggu, ñu daal leen di jox réponse question bu ñu leen posé woon ca njëlbéen: ana kan mooy actuel roi des arènes? Hey, actuel roi des arènes kookee Modou Xarañ Lo lay wuyu. Ginnaaw boo seetaanee vidéo bi pare, ñu ngi lay ñaan nga abonné. Soo abonné ba sër cloche de notification ngir lépp lu waa Thiès Info dugalati nga daal di ciy jot ci ni mu gën a gaawee. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, waaye itam di leen jox dig daje ci beneen histoire extraordinaire. Histoire extraordinaire di am deux fois ci semaine bi, tous les lundis et tous les jeudis.